Yooyu yëpp dafa bokk ci li nga xam ne ni mooy Sénégalu tey. Waaye boobu yëpp damaa jàpp ne xëy na gars yi dañ ma namoon rek, comme noppi bi ak tekkaaral bi dafa yàgg, gars yi bëgg a xam lu may def. Xam naa ñu ni nañ wax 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 war a bu ñu waxee ba mu tàng rek, waaj dana mujj génn. Ma gis nag plateau yi, bu ñu waxee ci man tey Jeune Afrique, suba ci wax ci man ci Nabou Dash, ëllëg ñu wax ci man ci Badara Gadiaga, ëllëg ñu wax ci man ci Abdou Nguer. Bref, moo tax ma ni daal, comme yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom lañ jokk te moom lañu wóolu, nee na buñ la tuumaale da ngay weddi. Sénégal, maa ngi leen di xamal ni musuma toog di bindloo kenn wala may saboteloo kenn wala may saagaloo kenn. Maa ngi dégg sax am ku ni man dama ko fay xaalis pour mu saaga Ousmane Sonko. Dama bëgg a leeral ni Pastef ba mu jeex, wax naa leen ko, dinaa leen ko fàttali. Kenn kese képp dong laa fay tontu, mooy Ousmane Sonko. Wax na ci man ñaari yoon, ma tontu ko. Bu njëkk bi, damaa bind sama livre, mu bind benn ci Facebook am pour attaquer ma, ma bind ci minute bi ci topp tontu ko. Ma nekk Sénégal wax ci Casamance, mu dem di campagne électorale, tëkku ma, ma defaat vidéo ci saase tontu ko. Donc su may wax ci Ousmane Sonko wala may wax ak moom, du ma nëbbutu. Man du ma saagalu kenn, surtout nag ci affaire Adji Sarr. Xam nga lu tax, Mohamed? Man su fekkoon ni dama bëgg a yàqal Ousmane Sonko ci affaire Adji Sarr, tey dinaa jox révélation yu baree bari bari. Tey sa émission bi, Sénégalais li ñu doon xaar tey dinañ kontaan, parce que nag damaa toog sama coin, ñu jëlee ma fa, dama par force ñuqete ma tam fa par force di nga wax. Moo tax tey dinaa wax ba teppeeku. Su ma waxee ba teppeeku nag, jeex na ci man. Bala ñu may déggati, ñaantul sax ñu déggati ma, parce que taluma ko, damaa nekk ci yeneen yoo xam ne moo ma ëppal solo.
Absolument.
Mohamed.
Absolument, oui.
Affaire Adji Sarr, man mii wax ak yow nii, ah. Contacté nañ ma pour ma bind bitim réew, pour ma bind livre ci histoire Adji Sarr, maanaam dundam yëpp, li ci xew ak li mu dund yëpp, pour ma bind ko ci yëpp. Mi ngi sama téléphone, mais damaa bañ. Bu fekkoon dama bëggoon yàqal Ousmane Sonko rek, livre boobu dama koy bind. Te livre boobu du livre boo xam dama koy signé. Livre bi Mon histoire la tudd, maanaam histoire Adji Sarr. Mënoon naa koo bind, Adji Sarr signé ko, mais damaa bañ ni dama ko bind, binduma ko. Xam nga, su ma bëggoon yàqal Ousmane Sonko ci Adji Sarr, loolu moo gënoon gaaw. Ma wax leneen loo xam ni Ousmane Sonko moo ma ko gën a xam. Moo tax faaw mu wax ak nitam yi, parce que xam na yoo xam ni nitam yi xamuñu ko. Mohamed.
Waaw.
Réunion bu am solo am na ci affaire Ousmane Sonko Adji Sarr. Boobu yëf yi tàng na lool. Réunion bi may wax ni, Ousmane Sonko xam na ko, parce que la ma fa wax, ku ko jege lool nettali ma kàddu ya ma fa wax. Donc la ma fa wax dégg na ko. Damaa ñëw ci réunion ma, ñu laaj ma naka laa ko gisee, ndax comme Ousmane Sonko dafa attaqué nguur gi, wax ni affaire bi complot la, naka la nguur gi war a réagir et cetera. Ma ni leen réunion boobu, ña fa nekkoon ñëpp ña nga fa. Damay bañ a, parce que comme ne nit ñi léegi dañuy ragal di daw, pour nga tudd nit day jafe. Mais li may wax ni, au moins 10 nit buñ ma déggee dinañ xam li may wax. Bi ma jëlee parole, lii laa wax. Dama ni leen la xew Sweet Beauté, ñaari nit rek ñoo ko xam ginnaaw Yàlla, Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Amul kenn ku toog ci table kii koo xam ne la fa xew wóor na la. Benn. Deuxièmement, kenn amul yàqin ni Ousmane Sonko li ko ndaw si jiiñ moo ko def. Troisièmement, bu fekkee ne sax defu ko te seq ak ndaw si, est-ce que kenn ci yéen fii mën na waat ni loolu mosu koo def? Kenn waatu. Man leen nag, comme demee na noonu, góor kenn du ko ndatt ci jigéen, bàyyi leen affaire bi mu set. Li ma wax ni góor kenn du ko natt ci jigéen boobu, ku jege Ousmane Sonko wax na ma ko, dama dégg nañ li nga wax.
Donc man musuma poser acte bu jëm ci Ousmane Sonko. Adji Sarr ci boppam na ma baal, na ma baal, maa ngi koy jéggalu bu baax a baax a baax, mais lii il faut ma wax ko. Maa ngi jéggalu nag vraiment Adji, ndax sama doom nga, sama lépp nga. Ay at a ngi ni ñuy wax te kenn mës koo xam. Mais Sénégal, xam nga, dañ lay sës ba nga da nga lay sës ba sa ginnaaw dal ci miir bi. Adji Sarr ci boppam, bi mu njëkkee dem jàngi, dafa photo classe bi yónnee ma ko, na ma ndax nga bàyyi ma, parce que vraiment da nga maa sonal. Xam nga lu tax loolu mu def ko? Parce que bis bu ne depuis bi ñu xamante ba léegi, mooy bi ma waa bitim réew approché pour livre am, te ci circonstance lañ xamante, bis bu ne li ma koy wax mooy: fàtteel Ousmane Sonko, fàtteel Sweet Beauté, defaraatal sa dund, demal jàngi, defal formation, amal liggéey. Chaque jour ma dëkkal ko ci noppam bi. Nga xam ne jour bi mu njëkkee jàngi, dafa photo classe bi yónnee ma ko. Li may wax ni Ousmane Sonko moom gën a xam, parce que ñoom nguur gi moom H24 ñi ngi sama téléphone ci Pegasus bi. Am na benn agent secret français bu ne ma: yow dañ lay surveiller, terroriste yi sax duñ leen surveiller noonu. Donc li may wax ni Ousmane Sonko xam na ko bu baax. Donc nag comme xam na ko, na wax ak ay nitam, na leen man mosuma, sama yoon mosul nekk ci seen affaire. Xam nga lu tax, Mohamed? Man liñ ko jiiñ, dañ ma koo jiiñ, ma xam ni mu mettee.
Absolument.
Donc ni ma ko ci défendre, livre bi dama cee bind benn chapitre, cette affaire Ousmane Sonko Adji Sarr qui fait l'affaire de Macky Sall. Chapitre boobu indil ma coow lu dul jeex, te boobu Macky Sall moo nekk ci nguur gi de, nekk sama grand frère. Ousmane Sonko nekk ak moom ci coow. Ma ni cette affaire qui fait l'affaire de Macky Sall, défendre ko ci chapitre boobu, livre bi boobu lii lépp xewul. Kon xam nga duma dem naan nañ ko saaga ci affaire Adji Sarr. Et puis man affaire góor ak jigéen dama ko dépassé. Xam nga Sénégal rek ngay gis ñu jël tout un débat public teg ko ci diggante Ousmane Sonko Adji Sarr, góor jigéen. Sénégal rek ngay gis nit ñi xëy suba ba ngoon di lijjanti kan moo tëdd ak kan. Nañu bàyyi loolu Sénégal, nañ dépassé loolu. C'est-à-dire que suñu débat politique bi, c'est tellement pauvre. Boo génnee ci yeneen réew yi, Mohamed, nga gis li fay xew, nit ñi enjeu yi ñuy wax ak fi ñu toll. Nga ñëw Sénégal, Sénégal seen wax yépp mi ngi tourné ci awra. Na ma Yàlla baal, mais c'est un pays traumatisé ngir Yàlla. Mais leneen am na ci àdduna bi. Yaa ngi dégg? Ñi ngi ci monde digital, ñi ngi ci intelligence artificielle, ñi ngi ci économie numérique. Maanaam àdduna bi mi ngi dox, mi ngi daw, nit ñaa ngi dem seen yoon. Fàtte leen ngir Yàlla diggante nit ñi ak nit ñi. Ok Mohamed, donc je tenais à ce que leeral loolu.
Très bien.
Man li désamorcé dëgg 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 affaire Ousmane Sonko, ah, temps ci daan wax ci yenn cercle yi, man ci laa bokk.
Très bien.
Parce que damaa jàpp ni nit warul juger nit, te Yàlla rek moo xam. Yaa ngi dégg? Te dafa am foo xam ne nii fa la nit war a yem ci digganteem ak nit. Te li may wax ni man Yàlla laa ko séddeel. Te li may wax ni Ousmane Sonko moo ko gën a xam. Parce que li ma fi nettali yëpp, li ma fi wax yëpp, moom xam na ko, te xam na ni noonu la demee. Donc faaw mu wax ak ay nitam.
Très bien.
Wax leen ni man nekkuma ci ay complot ci moom contre ay Adji Sarr. Ok.
Alors Cheikh, loolu su passé, c'est vrai que ne leeral nga lu bari bari, et pourtant tous les jours les médias entre guillemets pro-Pastef vous accusent de financer des fois ceux qui insultent les nouvelles autorités. Et sax am na ci yenn ci ay audio yu génn yi nga xam ne sax ñu ngi wax ne audio yooyu da lay incriminer. Loolu loo ciy tontu?
Li ma ciy tontu lu leer la. Li ñuy wax financement mooy benn RIA, envoi RIA nañu génne. Envoi boobu boo ko xoolee rek, Mohamed, da ngay xam ni lépp c'est faux. Ci kaw RIA bi dañ ni Espagne la jógee, Madrid. Ci suuf ñu ni ki koy yónnee mi ngi jógee Bourg-en-Bresse. Bourg-en-Bresse benn dëkk bu nekk.